Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Moor Taala Jaaña leen di jaal. Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Moor Taala Jaaña leen di jaal. Alhamdulillahi nu sant Yàlla ciy dogalam ak i ngëneelam noon la. Duniyaa waraa kon la te jër la àndal. Lii mu nu def moo di jikkoom jim àndal. Moo nu waroon waram yu tiis yewam sa si. Dellu jëfaat jëfam ju sew ja das sa si. Moo nu waraat ci haf sa sin ku bon la. Amut yeneen jëmu xanaab jeehil la. Lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi kii jëfam yi baaxul. Bismil ilaahi yéen juliti àddina, maa ngi leen di jaale kuk jikkoom ja fàdduna, te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen rawatina ak murit yi. Waaye ki jël si doomi Abdullahi, dellu si jël xaadim rasulullahi, jëlaat xalifatul xadiimi Mustafa ak Seydi Fallu Mbàkke baayi Mustafa. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Ab dogalam soo ko nangoo far noppalu, ku nanguwul jëfam yitam du noppalu. Fa kullu ma araadahu fa waaqihu, islaalahu mudaafihun munaasihu. Ndax Yàlla lii mën a defal murit yi, suñ ko yëree xaj na mu wàññi jooy yi. Te it nu xam ni Mbàkke Balla jógu fi, fan war a jaar mi ngi mu xàll bàyyi fi. Sàkkal ko aw lay ci demam gi waruma, waaye ngëneelam xaj na lee mu gindi ma. Li ma ci xam laa bëgg a wax ci way wi, te di ko ñaan mu def cofeel ci way wi. Ci xaama bal sasin la feeñ fa njaareem, nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat yeneeni wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel, wallaahi moo am maxraja. Ba bis ba dellu see mu dat koy berndeel, dal néew turam Abdul Ahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar lool ci Abdul Ahad mile, kon jooja yaakaar seere say jëfam yile. Mu am fa ab diir dal di jàngi Alxuraan, faf ko fa mokkal man xaroot man na bayaan. Soobu ci xam-xam jël ca lam ca soxla, xam na bëggug baayam ko am pastéef la. Ngir Bamba wax nanu ci xeeti xam-xam yu am njariñ ak yu amul caa xam. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon. Fal xilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maha diraaya. Mu jël ci leeri xam-xami diraaya, looloo waral du juum ci jenn aaya. Taallamul xilma li wajhillaahi, lii moo taxoon léppam di jëm ci leehi. Wa man xawaa xilman walaysa yamalu, la Bamba wax mu mel ni nag ku sebbulu. Fa laysa kullul xilmi nafhan suxtiwaa, lii moo taxoon du wax faranse naa sawaa. Walaysa kullul xulamaa fistiwaa, moom bokkul ak xaalim yi dul wattu hawaa. Fa fil xuloomi maa yuqassil qalba, moom bam jógee la jox loxoom Seex Bamba. Wayoo jibul kibra wayoo littal ba, mu jëli dongoom def ca tool yonen ba. Bam ko fa bee ni diis na lool te metti, te boole ko limub atam di tuuti. Ndax ci fukk ak yentam di xaama wam sasi, di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si. Loolaa dëppoog ñëwug sëriñ bi Tuubaa, mu ñëw siyaare daldi toppi taaw baa. Fekki magam ju baax ja am di Mustapha, jébbal ko boppam mës la juuyoo kilifa. Nekk ti ndoo di dëkk faak magam ja, ake niroog baayam ba cay jikkoom ja. Tuddi jikkoom mbaa di ko lim daa yombul, ku baax ba mel ni moom wallaahi yombul. Mu yanu yan bu rëy rëy te diisul, buur Yàlla xar baax yam ko may daa tuutul. La diw meloom Bambaa ko sàkku yàggu na, nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana.
La diw meloom Bàmbaa ko sàkku yàgg na. Nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana. Mu nekk faa Seex Mustafaa ci ndigalam. Di ko jëfal ba xëy fa làq ngërëmam. Seex Mustafaa ko yabaloon Daaru Salaam. Jox ko ndigal ci daf sa sin muy daaraam. Am na ngërëm ci ku ko mag ci Bamba ak ku mu mag ci Bamba ngir pastéef ba. Ànd ak fereem ya di liggéey tey jaamu. Looloo waral kennam du jëf malaamu. Lewet ba waa tund wa wépp ñeme ko. Boole ñem ak dëgg ku dëng sori ko. Mu boole koog di leen defal lu ñu mënul. Mbaa suñ amul man ku ni mel daa koo xamul. Góor ak jigéen ku ñëw mu faj sa aajo. Digal la jaamu Yàlla moo am aajo. Jëfam ci nit ñi Yàlla dong moo ko xam. Xam naag payam buur Yàlla dong moo ko am. Mësula boddu mbaa mu tooñ doom aadama. Mend bi naa ko nit mësul ni tooñ na ma. Mësula boddu mbaa mu tooñ doom aadama. Menn mi daa ko nit mësul ni tooñ na ma. Xamul ku néew doole, xamul ku barile. Lu ñëw ci moom ci ab safaan mu jéggle. Sàmm bu sàmm sax baruuri toolam. Su ca yamee kenn du ko yëg fa lay yam. Lim jëf ci nit ñi menn xel du ko xiyaas. Saabu rangee ca góor ña gën leeni palaas. Doonub murit saadix bu ñàkki caaxaan. Sas jumaa ji genn góor du ko ci daan. Ku yeex mu ñaar benn la ci jumaa ji. Lii moo waral mu am xadaa alxaaji. Ci xaama das sa sin la ñàkk waayam. Seex Mustapha Mbakke magam ndar laayam. Mu daa di songu Fallu laahi Mbakke. Ma donn yoon wa yooya gaay ñoo tekki. Fa mu tegoon baayam la teg Seex Mustapha. Bam leen gisul Seex Fallu ñëw mu teg ko faa. Du juum du farfarloo xolam amul kañaan. Moo mi jëfam lépp la teg ci alxuraan. Ku aw sariihatu te aw xaqiiqa la. Ku leeri mbir la moom du xiili xaala. Du wax ca kaw di wax ca suuf day leeral. Foo ko mosaan fekkit ku baax lay toogal. Mësula jëw nit te bëggul ku jëw fi moom. Ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal ni xiim. Cërum ngëneelam ba ko Yàlla jagleel. Ca lay tibal nun ñii ko Yàlla booleel. Sax ci liggéeyal Yàlla fàtte àdduna. Man jortu naa ni kii jikkoom ya fàddu na. Xëccoowuloon ci àddina ay daraja. Ngir jay na war na kuy xëccoo ay daraja. Daa wax ni addunaa ngi nii lum la andil. Cib xaritam la ko nangoo ni la jëlal. Fum ko masaafiir bajjo jaar fa jàll. Te du ko laal ëskey satum maam Balla. Fum ko masaafiir bajjo jaar fa jàll. Te du ko laal ëskey satum maam Balla. Fum jaar ci réew mi bàyyi fay jeexiital. Mbaakol ba kàbbu baatinam ba tuutul. Way ci liggéeyal Yàlla ak yonen ba. Xuus na ci dooleem ba jegeeg yonen ba. Xuus na ci géeji leeri Ahmadul Xadiim. Duy na ba giijal moo di Xaadimul Xadiim. Jëfal na Seex Bamba ci taalibeem yi. Jëfal ko it ci gaaya réere yoon wi. Xaadim Rasuul moo ko matub sahaaba. Te du ci dañ li feeg bisub layooba. Nib jant leere saa su tolloog tisbaar. La gën a leere jaam ñi moo doy guwaar. Buur Yàlla kum fal boole la ak Rasuulu. Mu boole la ak Seex Bamba jar ngaa wóolu. Aaja Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi. Moom la ko jox mu jiite jéereeg géej gi. Wilaayatug sërif ya woon ca naar ya. Bambaa ka jël jox ko mu jiite gaaya. Tolloowul ak kenn ci ay maqaama. Deesu ko xam li fekk bisub xiyaama. Di yóbbu ay hadiyatoom lillaahi. Ci xalifab Seex Bamba Fallu laahi. Wutul tur wutul alal mbaa daraja. Lum masa yor joxe ko dem ca daara ja. Doyloo na Bamba waaye Bamba doy na ko. Jëfal na Bamba waaye Bamba fay na ko. Jaajëf satub Maam Balla ak Maam Maharam. Seex Abdulaat jëfam yi yépp a saf xoram. Jox nga njukkal Maam Jaara mee fa Poroxaan. Ségal nga Maam Moor Anta doo ku yomba daan. Cey li nga jëf mu jëm ci yoonu Yàlla. Méngoowul ak ñii di la roy ci kaala. Li nga jëfaat it ci sunas yonen ba. Bégal na lislaam te siggal sa baay ba. Ak li nga jëf ci yoonu Xaadimu Rasuul. Sa jëfa mel ni juj sahaabatu Rasuul. Jëfal na Yàlla te jëfal yonen ba.
Sigal na baayam fa kanam yonen ba. Mësula jëf dara lu neex saytaane, walay param ñooñi la yàgga daane. Wéeri ci Yàlla dal di fàtte àdduna, ba Yàlla buur bi àtteloo ko àdduna. Ci xaama xafsasin la fallu leehi, fekki Sëriñ Tuubaa ak Rasuulu leehi. Mu dal di ñëw tooge xilaaf ak baayam, naka laak si jaar fa tànki baayam. Xaliifatul xadiimi xaam xafsasi, ña fekke Bamba nee ñu moo fi dellu si. Alarba jam toogee ci xaama xafsasi, ba ca dibéer jam wàcc xaama tatasi. Boobii diggante ci la ñépp luume, jëf na ci lul deful mbégum saytaane. Boobii diggante ci la ñépp luume, jëf na ci lul deful mbégum saytaane. Déglul ma wax la lam defal sëriñ bi, ci ak ayam cey fa mu teg sëriñ bi. Naka laak si daldi miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër mooy waa ji. Barabu sañ bu mag ba moo ko yeesal, def na fa sooy def fa wurus kon juumul. Moo pentiraat xubba ya lal fay tappi, dekoore biir ba mel ni daf caa noppi. Ndekete am nuyoo la daf cay delsi, lam ca defaat mayit danaa ca delsi. Ndekete am nuyoo la daf cay delsi, lam ca defaat mayit danaa ca delsi. Daldi defal sëriñ bi daaray kaamil, la dig bëggam tey alalam mooy kaamil. Sëriñ bu mag bi mës la nangoo ci loxoom, lu duli kaamil du alal mbaa menn koom. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu, Seex Abdulaat jëfam yi moom lay tontu. Inna tilaawatal kitaabi mulku, lanu bëggal def ca iteem ba mool ko. Wa huwa liman yabxin na jaata fulku, moo nuy musal ba jépp lor nu raw ko. Kër gam ko def semmal na dëkkuwaay yi, ci melakaan ji waaye man ci gaa yi. 100 million ñaari yoon yuñ dolli, 40 million terewul muy dolli. Limal juróom ñaari machine bu nekk, 4 million loolu moo fa nekk. La fay matériel kenn xamul nam tollu, mu jox ko Xaadim yéena jaani tollu. Lam fa liggéey ci Alxuraan ak xasida, laa bëgga lim làq na yoolub xasida. Loolab limam 110 000 la, lañ ca tegaat fanweeri téereeg ñaar la. Xeetu mbindiini Alxuraan wu nee nga fa, fukk yu bokkul wenn xeet mankiwu fa. Jëf na ci Alxuraan lu néew ci lislaam, kum neex nga xeñtu lii ma wax ba dem saam. Mboolem mbindam sëriñ bu mag bi mool na ko, Bambaa di kenn nee ñu lii waxoon na ko. Te fulkul masxoon la jëkkoon Seex Abdulaat, ñu ne wa koy gis am na ñuñ faf nañ ko waat. Te boobu téere yër ko doy nag baaxle, te ku ko am buur Yàlla far sag jaaxle. Seex Abdulaat kum jamonool jëfal na la, soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la. Seex Abdulaat kum jamonool jëfal na la, soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la. Te fulkul masxoon ca la mool 10 000, boobu liggéey kawe na nit kawe jinne. Sahaadatul muriidi ab diiwaanam, sitataal fin la ca mool door faayam. Neel nooru daara ni limub diiwaanam, 5000 la ca mool daf caayam. Quraan ya bim tënke aayay Alquraan, 5000 la ca mool ciy diiwaan. Julli yi Bamba def ci ngën ji yonnen, 5000 la ca mool defar leen. Julli yi Bamba def ci ngën ji yonneen, 5000 la ca mool defar leen. Silkul jawaahir mool na ci diiwaanam, 5000 Mbàkke moo bari ndam. Muxayyada bi xayri aayatil quraan, 5000 la ca mool ci diiwaan. Mool na ci fiq ak tasawuf seen diiwaan, 5000 Mbàkke moo doy kiimaan. Defar na fab saal bu rafet te tedd, fa lañu ber mboole mbindum ku tedd. Mbindum Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Masamba, fa lañ ko ber dem naa ba toog fa ruum ba. Seex Mustapha ak Seex Fallu seen mbind nga fa, ci lu ma leer waaye yeneen mbind nga fa. Tuubaa belal la sanc ci xilaafaam, tabax fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam. Ci xaama taf sa sin dëppoo ku tam xarit, ci la ko sanc def ko muy dëkkum murit. Fooraas yi bënn ndox mi yol di walangaan, mbalka yi fees robinet yaa ngay walangaan. Mar wi nu daa la jël ci waxtu màggal, tey loola jeex na kenn du mar ci màggal. Tuubaa doxaat nay kilomètre ci penku, Dox ko ci soowu lépp moo ko sàkku. Dellu doxaat ay kilomètre fi Saalum. Doxaat ko Gànnaar ñépp nee ñu maalum. Courant bi ñëw na, téléphone bi yegsi na. Li mu war a doon ci godorong yit yegg na. Poste de santé ak hôpital la boole. Jëf na fi Tuubaa lu ko ñéppuy xoole. Poste bu ñuy màndaaka sànni leetar. Def na ko Tuubaa Mbakke Balla moo xër. Moo defaraat marché Ocass fa Tuubaa. Def autoroute diggante Mbàkke ak Tuubaa. Moo aaye jëpp jëf ju bon fa Tuubaa. Mbaa jëf ju sew cey bu giseeg baayam baa. Moo aaye jëpp jëf ju bon fa Tuubaa. Mbaa jëf ju sew cey bu giseeg baayam baa. Tëgg sabar ak itamaaki riiti. Seex Abdulaat tereem gi moo julliite. Aaye fa naan, aaye fa yàmbaag rikilees. Aaye fa kartag naa ni doom di dox di liis. Lépp lu jékkul ci dëkk ak sëriñ bi. Nee dindi loolu maa ca teg bakkan bi. Looloo waral mu andi fay sàndarma. Kuñ gongi kool ñaare nga am ci worma. Fu ne wutal na fa Sëriñ Tuubaa kër. Ba Amerik wallaahi Mbakke moo xër. Kër gam defal sëriñ bu mag ba Tuubaa. Ku dem ba gis ko xam ni moo ub géew ba. Foofa la jëf yam jenn jëf kaweetu ko. Moo sell yéene genn góor kaweetu ko. Moo gën a am worma ca sëñ bu mag ba. Lu dul Sëriñ Tuubaa newul ca xol ba. Yeesal na ay nu raxmateek ay nu ridaa. Ñépp la yéena jàmm mooy borom ridaa. Lam jëf ci ay nu raxmatee kataaru. Fam yóbbu ndox ma foofa moo muxtaaru. Lim jëf ci yoon wi nit ñi duñ ko fàtte. Jëfam du suulu Yàlla moo ko àtte. Ak tasawuf daa nanguwul ay caaxaan. Lekk ba suur naan teg ca dal di jaaxaan. Toog ca garab yey xaxalooy mbóorantu. Bañ a liggéey loola moo ko gantu. Moo dëjji neex maa yatu xal mbooloo ma. Wuutal fa yuy yal na nu mus meññat ma. Moo dëjji neex maa yatu xal mbooloo ma. Wuutal fa yuy yal na nu mus meññat ma. Gum fa toxal wuutal fa ak tàndarma. Këful ci sëñ bi Mbàkke moo am war ma. Fitam wu rëy waa tax du naan lu tuuti. Lenn sëriñ bi du ca jëf lu tuuti. Jumaa ja nekk Màkkata ak suufus Hijaas. Seex Abdu nee na sun jumaa ji du ko jaas. Jumaay Sëriñ Tuubaa ji moo ko dolli. Miirat wëral ko kum defar du galli. Telim ca dolli mat na 2 miliyaar. Yu tegi million bul ca am looy xilyaar. Lam ca bëggoon ciw melokaanit ñëw na. Murit yi bég ci Mbakke Balla daan na. Moo fi defaat armeel yu réy te yaatu. Sun àndandoo la Yàlla mooy aayaatu. Fa oto yey gaara ñu naa ko gaaraas. Moo ko fa def man ab kemam duma ko raas. Neel université sëriñ bu mag bi. Moo ko tabax ay kilomètre mooy sëñ bi. Korite ak Tabaski fañ koy booloo. Moo ko fa def rëbbul waraa ko doyloo. Te lii ma lim bokkewul ak lim yanu woon. Ci njëli kër walla njaboot gum yanu woon. Yoroon na ñetti mbaar bu nekk yaale. Di yóbbu dund kooka nan ko faale. Jëfam ya wecc nam nawet ci réew mi. Demam gi faw dana diis ci réew mi. Ci googu wàll lim ci jëf xar baax la. Dajal na réew mi mépp kii ku baax la. Lub yëngu rëy rëy su jëmee ci Yàlla. Mu yan yan ba daldi féeteeg Yàlla. Ñëw maa wayaale fam daa yegg. Kon wax ji dem ba yegg foo dul yegg. Ñemewu maa wayaale fam daa yegg. Kon wax ji dem ba yegg foo dul yegg. Waaye bawul ci réew mi fenn ak kenn. Dajal na ñépp joxe moo ci kenn. Fabut ngëneelam jox ko bokki boppam. Gënalewul nit ñee ki doomi boppam. Moom moo xajoo woon ñépp Mbàkke Balla. Ku ñëw mu teeru la bégal la may la. Xeebul mi ndaa kon Mbàkke ñépp a yam fi moom. Na wut alal ku ñëw mu sotti ba mu luum. Yoonu murit fajal na leen seen aajo. Xamal na leen Bamba mi fiy faj aajo. Yoonu murit fajal na leen seen aajo. Xamal na leen Bamba mi fiy faj aajo. Ku jaar ci yoonu Yàlla woo ca nit ñi. Soo leen naxul foo geesu gis fa nit ñi. Daraam jógul fii lépp a des ci xol yi. Seex Abdu Lahat nit ñee ko jox seen xol yi. Am na ngërëm ci Yàlla ak yonen ba.
Am na ngërëm ci nit ñi ak Seex Bamba. Can gi waran góor ñi ci seen jigéen ñi. Moo gàddu loola mooy nijaayi góor ñi. Bis bu rafet mu yegglil ca mbooloo. Def la ca war moo tax ñu daa ko wutloo. Mooy faj ku wopp saraxal ku faatu. Fat baayo yeg jirim yi moo ko yaatu. Bay naw sa sam mbay mu rafet bam yegg. Dëngul te daayul ba liggéeyam yegg. Korite gi mujj daje ak murit yi. Waxtaanu tàggoo la wax ak murit yi. Amul ci nun kenn ku gis sama ami baay. Kon nag na ngeen xam ni deful ab saxuwaay. Ñëwun fi ngir nopp lu mbaa sax fi di wéy. Ñaanal jullit yi naka noppi dal di wéy. Dox fa diggante keggu gaa Seex Bamba. Romb jumaa ja nit ña dar wataam ba. Romb fa buntu kër gu mag ga jàll. Dem ba këram cey maaka yéem buur Yàlla. Sax na fa ab diir ca këram ga génnul. Ngir tàggatoog bindee fi Mbàkke juumul. 19 ca weeru kori wa. Di alxames la génne Tuubaa kori wa. Tuubaa belal la yendu boobee jant. Bam nee jalañ dëkk ba ñépp a sant. Ñépp nu yoo siyaare dollee sant. Ak melokaan wa Mbàkke mel ni jant. Sax na belal 20 fan yu topp. 5 fan la danti waale ñépp. Gisante naa gone yu ndaw yamu yoroon. Na manti koog ñoom boole koog la danti leen. Bam fa amee 5 fan la woolu. Donga ya woon ca tool ya maa ko wóolu. Daldi wax ak ñoom fa mu def seeni liggéey. Ci sëñ bu mag bi ñooña yuuxu daldi jooy. Wéy ci liggéeyal sëñ bu mag bi saa su ne. Daayira yay ñëw di bawoo ci wet gu ne. Ba ca dibéer jamu gisee ak daayira ya. 13 fan diggiwu tabaski wa. Ba mu xëyee la daldi ubbi woote. Boole ca mbégte ndeke nar na joote. Cawarte ga ak njàmbaar ga ñoo ko làqal. Lam bëgg a def ba kenn amul ñaawu xel. Di jaxasoo gan ña ba def leen mbégte. Boobale bis deful bu dee fi fàtte. Bam sëlma léegee la wax ak ñoom junji leen. Daay dem barab suba la wax tàggu na leen. Nee nañ ca waxtu min wi nag la woote. Guddig dibéer ci Yàlla lii di joote. Seex Mustapha Basiiru néeg bam fa defoon. Nee nañ ca googa guddi foofa la fanaan. Nee nañ keroog sëriñ Soxay bu ñëw na fa. Ca guddi mook sëriñ Abibu ànd fa. Mbir maa ke yéeme ndax lu kenn foogul. Xew na keroog wallaahi mbir ya tuutul. Bët set di altine ñu yend Tuubaa. Xibaar ba siiwul ngir ragal dugóobaa. Ndegam sëriñ Abdulaat moo wuute. Ak melokaan wa Mbakke lii di joote. Ci Yàlla njeeg borom belal moo làqu. Ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu. Guddi ga Seex Abdu fanaan fee Tuubaa. Bawoo belal mooy ca guddig dugóobaa. Ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul. Ñu ni te sax bis booba kenn réerul. Dëkk bi fees dell ci am natable. Ba ca bitim réew ñépp a ngi natable. Ba ñu yëngoo yuuxu ya dal di maase. Kenn nelawul ñépp dañoo fanaan si. Ci benn waxtu nee ñu lañ ko waajal. Seex Abdu Xaadir Mbakke moo ko ñaanal. Kaamili Alxuraan yi ñoo koy teeru. Fa muy gisee ak baayam ba ndaw fu taaru. Kaamili Alxuraan yi ñoo koy teeru. Fa muy gisee ak baayam ba ndaw fu taaru. Te fulkul masoon Mbakke moo koy teeru. Yawmal xiyaam yal nan fa gaaw a seeru. Xuraan yaag leeram ga moo koy teeru. Sun biir yi bàmmeel fawu nan fa teeru. Siyaare naa ko Seydi Abdul Xaadir. Ak ñamu mag moom mi ko wuutu mooy mbër. Jaal naa ko Seex Siidi sëtub Seex Bamba. Moo ki rakam yal nañu daan ci Bamba. Du leen ni kenn Mbàkke léppi ñépp. Looloo waral joy yi du kenn ñépp. Du leen ni kenn Mbàkke léppi ñépp. Looloo waral joy yi du kenn ñépp. Jaal naa ko mboolee mub julit ci duniyaa. Ñépp a ko ñàkk ngir njariñ la daayaa. Njariñ lu rëy laa tax mu yomba jaale. Tey ku la neex nee ko sigil ndigaale. Digaale nga ñépp ci ay teraanga. Daagul ba àjjana amoo yaraanga. Réew maa ngi lay jooy diine jéeg lislaam ji. Ku nee ngi naa ku deeti aar lislaam ji. Man nga kanam man sa gannaaw kon aar nu. Ci jëfi saytaane musal nu may nu. Defal ridan wa rahmatan wa baraka. Ci mbooti way wii fun ko jànge làq ko. Defal ridan wa rahmatan wa baraka.
Ci mbooti way wii fun ko jànge làq ko, defal ridan wa rahmatan wa baraka. Ci mbooti way wii fun ko jànge làq ko. Alhamdulillahi wahdah wa salaatu wa salaamu ala asrafi xalqillahi sayyidina wa nabiyina Muhammadin ibni Abdillahi alhaashimi alqurasi sayyidi alajami wal arab.
Shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismil ilaahi maase leen diglooti, del seeti naa dogal ba moo del seeti. Bismil ilaahi maase leen diglooti, del seeti naa dogal ba moo del seeti. Tey àddunaak waram yu tiis yim lëkkalool, moo del si waat moom day xanaa njuum la dëkkool. Moo fi waroon murit yi haama wam sasi, fa néegi njaareem del si waat fi das sasi. Dellu waraat murit yi haama haf sasi, fa néegi Tuubaa del si waat fi tatasi. Waraat nu tey ci Sayxi Abdul Qaadiri, imaami Tuubaa ju amoon ji wëllëre. Waaye julit mbir mu bawoo fa Rabbanaa, lum man di tiis tiis dolli liimaan jaxanaa. Fa kullu nafsin waxi buur ba Yàlla, saiqatul mawti la wax moom Yàlla. Te jëf ju yiw joo xam ni ji ngir Yàlla, moo tax ñu jëf ko lees di geesoo Yàlla. Fa faddalal abraara bil iimaani, wa xasalal fujjaara bil kufraani. Alhamdu wa shukru maan lillaahi, moom mi nu may tawfiixi gëm lillaahi. Waaye julit bu ñàkk Ahmadul Amin, imaamu diine lum gisit seenu leneen. Dellooti ñàkkaat xaadimum rasuulu, ak Mustafa ak Seex Fallu may ku ñu wóolu. Dellooti ñàkk Sayxunaa Abdul Ahad, bu kii demee na jéema muñ muñ gu rafet. La yóbbu woon borom ngëneel ya jiitu, bawul mu toog dem na ni gaaya jiitu. Alhamdu nuy sant borom kun fa yëkkoon, te di ko ñaan payug liggéey bu duuna duun. Bismil ilaahi maa ngi deeti soobu, géejug ngëneel Cheikh Abdullah di soobu. Bismil ilaahi maa ngi deeti soobu, géejug ngëneel Cheikh Abdullah di soobu. Borom ngëneel danaa la wax fam jaare, kem laa ca xam géej wet ga lees koy jaare. Ajjuma haama jal sa sin ciw muharam, la feeñ ci duniyaa diine bég na te gërëm. Cheikh Abdourahman moo ko yëgle njaareem, fasaase xaadim lam ca wax des koo yéem. Maam Cerno Ibra Faati ndaamal dëru, moom la yabal turam wa mooy xafaaru. Jox ko turam wa wax ko lam ëndaale, ci may ya ak maqaama yam wàccaale. Boobee la naa ko jéggalees na koo taseel, fii ba ba ngay dellu si lii doy na ngëneel. Te koo fu seen mu seen la des koy jéggal, te koo fu seen seenu la it am njéggal. Te ku la seen seenoo ko am nag njéggal, yii yépp bis koo fu dajeel ñu jéggal. Fu ne la jaar ngir ga dajeeg bindeef yi, xett li leen ci mbooti gan geeg may yi. Mu ñëw nu yoo murit ya dal koy berndeel, wax leen turam wa Yàlla moo leen barkeel. Mu am fa ab diir mbër ma dal koy woolu, muy ji njaareem kay donoy rasuulu. Mu wax ni bum doxug bëccëg buy wuy si, fu jant fenke nañ fa toog bam egsi. Muxtaar Surang la ko sëriñ Ndam booleel, ku baax bokk ban ba moo leen dooleel. Ñu doxe nii ba egsi njaareem feeñul, Seex Abdu Xaadir moo di mbër mu kaamil. Naka mu egsi Bamba jox ko alxuraan, ca bam sa sin la dal di jàng alxuraan. Fab fa yérem yu tedd Mbàkke jox ko, téye ko fab diir doora xëy ñaanal ko. Mu del si Ndaam ci ndigalal Seex Bamba, fa kër sëriñ Ndaam mbër mu sopp ban ba. Mu daldi ñëw soobu ci jàng alxuraan, yorale mbóot ma faw xañuñ waa daymaan. Iqra bi ismi jañ waxan njool Makka, baatin ba ban ba jël ko jox waa Mbakke. Donte dalul baa du ko tee doon aalim, jiitu na leen maqaama jéggi leen dem. Ijjëkki boole naa ni kiis door koo xam.
Jaarul ci moom, jaarul ci doomi baayam. Jëf jëfi ndaw mbaa waxi ndaw mbaa am xelam, jaarul ci moom mbaa mu ne toq cim xelam. Mu dox ba egsi ajji ban ba woo ko, Seex Abdu Xaadir Mbakke man yéem naa ko. Ca woowa yoon làq na cay karaama ak i ngëneel dolli ku cay maqaama. Ca la jotaale mbooti turwam àndal ak mbooti biir yu xóot yu way dul leeral. Mu jël fa leeri xam-xami diraaya, Seex Abdu Xaadir mooy borom wilaaya. Géejug xikam gawan ca Xaadimul Rasuul, cooca la nan ba man di jiili yaa kamaal. Lam làq ciy jagle ci Sayxi ban ba, mënee fu koo lim Mbakke ngir baatin ba. Mu boole koog ma Mbakke dal koy ñaanal, mu bàyyi koo fa ñëw mbu soobe laajal. Jaaraat na ndam ci ndigalal ma Mbakke, doora demaat mbu soobe kii moo tekki. Maam Ibra Njaay baayub Sëriñ Njaay moom gede, moom la ko maam Mbàkke joxoon bam nee gede. Saa yu xëyee jox ko mbindam bam delsi, ni ko rateet nii la saxoo ba naasi. Di xool mbindam di digluwaale ay tareem, ca la mu weesu du cërunge mbaa mu juum. Mu daldi boole ñaari xaaj ya mokkal, bopp kaw ba ak bu suuf ba moo dib kaamil. Mu bind kaamil jox ko maam Mbakke Buso, jox na njukkal baayam baak soxna Buso. Baayama moom téere ba xam piréem ma, dugan ci ñoom ñoo làq mi maqaama. Mu daldi jóg jublu ci sàkkoo xam jëfe, Seex Abdu Xaadir gis morooma ma jafe. Alxilmu wal amalu jawharaani, boole na leen jëfe ba dem jinaani. Foofa la toog ba jeel fa bépp téere buñ war a xam ci diine ndaw jaloore. Siiratu Mustafa rasulullahi yër na ko foofale li wajhillaahi. Na njaareem booba ngir ga màggal hadis ba Mustafa waxoon moo àggal. Fa kër sëriñ mat dem la sakkoo loola, Seex Abdu Xaadir Mbàkke.